Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan ci seen télévision la TMS TV. Ñu ngi fii nag ci biir cabinet xalifa bi, ñu ngi fii ci biir docteur bi, ñu ngi fii ci biir fajkat bu mag bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci àdduna. Ah, ñu am nag jataay boo xam ne ni dafa am benn soxna bu ñëw. Nee na daal ba mu xamee sëriñ bi ak léegi yàggul, diir bi gàtt na, ndax 5 weer la, mois de octobre la wax 2021, ñu ngi ci mois de mars 2022. Ah, mu ne nag dafa am témoignage bu muy def ak loo xam ne indiloon na ko sëriñ bi, waaye dañ ne nettali ci làmmiñu borom. Ñu jox ko kàddu gi moom soxna si, mu présenté wu, wax fan la jógee ak nu mu xamee sëriñ bi ak ba mu ko xamee ak léegi lan la doon jànkonte ak lu mu yëg léegi. Soxna si, kàddu gaangoog.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Man li ma xam Thierno Moule Sow yàggul dara. Waaw, ay 5 mois rek la def defe naa. Waaye Yàlla dimbale na ma si turam, ñetti turam yi ci laay wax toujours maak sama doom yi. Début sax man kese la woon, dama doon nëbbatu sax su may déglu kii vidéo, mais mu dem ba des fois day mel ni ci su ma ko seetaanul du ma mën a nelaw. Waaw, dafa mel ni ci man virus. Waaw, même su may añ, bu vidéo bi jeexul du ma ko coupé, damay continuer. Nu mu def noonu laay def, bu defee nii damay def nii, bu defee nii damay def nii. Gis nga, dama koy toppandoo ba sama doom yi dañ naan sax xëy na damaa dof, mais ñoom dem nañu ba tamit ñoom tamit ñu dugg si, parce que dañ naan yaay sama bopp day metti, damay tofli ñetti Thierno Moule Sow ma raay ko ci bopp bi, nga gis mu sedd. Parce que gis nañ ma koy def, def naa ko ñaari yoon, ñetti yoon rek, ñu commencé nag gëm ñoom tamit, sama ñaari doom yi. Waaw, bu ñu génn buntu kër gi ñetti Thierno Moule Sow, bu ñuy yéeg si taxi ñetti Thierno Moule Sow. Waaw, man tamit nag ma dem ba guddi yi yoo xamante ni dama toog benn guddi, ma gént ñu may sànni ay xal safara, ñu may sànni, may daw daw yu metti. Waaye ni may dawee dafa mel ne dafa am lu ma seppi, li ma seppi ci kii bërëb boobu rek sànni maat ci beneen, sànni ma ci beneen bërëb. Ma dégg rek nit ñi di tàccu naan Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow. May dégg ay baat mais gisuma ñooñu. Ma yeewu, ma ne waaw, lii du caaxaan, ndax démb liñ ma sànni ba ma sauvé am na lu tax. Ma continué waat di seetaan vidéo yi. Ma xëyaat benn bis, may génn, ma mel ni kuy wut taxi rek, ma gis ay kii armée, mais ñoom ñëpp dañoo weex, yére weex lañ sol. Waaw, léegi nag ma mel ni kuy bëgg a taxaw ci goudron bi pour ma jël taxi, mais armée bi renfort bi nu muy ñëwee dafa fort. Far Yàlla def am ku jël taxi rek ñëwee sama ginnaaw nii rek, ubbi bunt bi na ma yéegal, ma yéeg. Ba ma yéegee nag dama mel ni ko sauvé foofu. Ma toogaat, ma ne ah, kii ñi kii ki ma yéegal ci oto bi, taxi bi, jinne Thierno Moule Sow la, dafa ma sauvé, parce que dama naroon tasanteeg armée bi. Waaw, fekk maa ngi laaj ci, ma ne waaw, ñii lu ñuy def? Maa ngi ànd ak benn xale bu góor, mu ne ñii dañu manifester. Ma ne ah, rek taxi bi ñëwee nii sama ginnaaw, ubbi porte bi rek, waxul ak man sax, ubbi te jinne bi gis naa ko mu ngi sol mbubb bu bleu, dafa mel ni am na lu mu takk fii rek. Mu ne ma yéegal, way ko ne léppi ɗii nii ko ɗum haɓɓi. Waaw, mu ne ma yéegal rek, ma yéeg, ma yéeg rek, ma sauvé, mu jàll. Jaarul ci goudron bi, mais mu jaar ci beneen yoon bi. Waaw, man daal gis naa loo xamante ne saa yu ma waxee Thierno Moule Sow ñetti, même bu gént rab lu mu ñëwee ci man guddi guddi du ma mënal dara. Te bu njëkk ba daf may fooye di def lu ne.
Avant ngay xam Thierno Moule.
Waaw, dañ ma daan sonal parce que man rey nañ sama ñetti doom. Waaw, sama ñetti, sama taaw ak ku ci topp ak sama beneen, parce que dama seetaan vidéo yi, damay jooy parce que dama xam ne problème yi ñuy wax daf ma dal te xaw ma ko woon. Kenn ki ci biir la nekkoon. Waaw, avant may wasin la gaañu. Waaw, 3 jours avant may am doom. Keneen ki dem na ba mun dox, dem ba mun a dox, gaañu une année et quelques mois.
Xamoon nga ne rab moo leen
Xaw ma ko, ma ne la léegi Thierno Moule Sow daal moo ma woon yoon bi, moo ma génn ci lëndëm bi. Li may seetaan moo tax ma xam yëpp. Loolu yëpp dama ko ignoré woon, daa noon faju nag di wut doom, mais xaw ma woon loolu am na. Waaw, li may seetaan vidéo yi moo ma may xel, moo ma orienté, moo ma orienté. Waaw, moo ma damay seet des fois ñu rey seen doom yi di toog fii mu leen di filmer.
Su ma seetaanee film bi damay jooy parce que damay xalaat sama doom yi. Sama taaw bi tey bu dundoon am na 30 ans et quelque. Kooku kese laa amoon doom bu góor. Ma am yeneen ñaari doomu jigéen, muy ñetti ñooñu gaañu. Léegi ñaari doomu jigéen rek laa am. Même ñooñu léegi dañ ñoo sonal, dañ ñoo sonal lépp partout. Sama doom yi dem nañ bay commencé, kenn ki day def bac, keneen ki brevet, mais dañ ñoo commencé sonal.
Commencé sonal ñuy daanu ak yooyu.
Du ñu daanu, mais boo seetee da ngay seet rek des fois am na âge bi ngay bëgg dara ngay jàng wala kii ñuy yàq say kii yu bëri, te borom am na niveau, mais bu demee école des fois sama doom bu mag bu ñëwee école day ñëw rek mu ne ma yaay jàng.
Yow xamoo ko woon bi nga commencé di suivre TMS TV nga xam.
Orienté yëpp. Sama doom ji bu ñëwaatee boobu danaan ma yaay du ma gis tableau dara. Ma ne ko lu tax? Mu ne su ma duggee classe rek sama bopp day metti. Toujours day ñibbi si bagam boobu bu mu def bag yëpp lu mu jàng tuuti la. Waaw, du comprendre. Nee na des fois day jàng leçon mu comprendre, bu demee école bu duggee rek yëpp dem na. Léegi dama naan ko waxal Thierno Moule Sow ñetti yoon nga tufli nga def ko fii si sa kii xel yi ndax nga bañ a fàtte. Loolu yëpp sama doom daf koy def. Kon nag su ma ñëwee fii waxuma ko Thierno Moule du ma gor. Waaw.
Yow fan nga jóge?
Maa ngi jóge ba Nouadhibou, maa ngi tudd Mariam Sow.
Ah, ba Nouadhibou bi, kon Nouadhibou.
Bokk benn maam, man si Koli Tenguella laa jóge. Dégg nga.
Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, am na solo. Ginnaaw nga nekk Mauritanie.
Waaw.
Moom mu nekk sénégalais, nga yàgg ko suivre. Nga xam
nag na ñëpp ñëw balaa ñoo tardé.
Dëgg la.
Parce que fii ku fi ñëwul, wallaay di nga xam fi nga toog da ngaa perte.
Dëgg la. Yow lan nga yëg ci sëriñ boo xam ne tamit dafay turam rek nga daal di utiliser ak fa nga yàgg a dem?
Njaganaay yëpp dama ciy bind dugal ci biir njaganaay parce que sama lal sax ñeme mu faa tëdd. Du damay ragal, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Si salon ba laay fanaan, du ma fanaan des fois sama néeg, dinaa toog weer tëdduma sama néeg. Mais ba ma ko xamee ba léegi su may tëdd léegi def des fois sax 100 Thierno Moule Sow, su ma wirdoo li may wird ba pare teg ci Thierno Moule Sow 100 ma tëdd. Su ma tëddee fanaan ci néeg bi ba bët set, dina ñëw ci man sax, mais bu ñëwee du mel comme avant, duñ ma mënal dara, duñu am doole. Waaw, kon nag maa leen di nuyu, di leen sant, di ko ñaanal Yàlla. Xam naa ne gudd fan moom atu jinne lañ ko waroon may, bu dee man may laaj Yàlla moom loolu nañ ko may yu ëpp yooyu, parce que moom dundam am na njëriñ. Ñu ngi koy sant lu baax a baax, orienté na ndax ku la dimbale même bu dee tuuti war nga ko wax jërëjëf. Waxuma la ak nag dund doomu aadama dafa fort. Merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm di la sant yaak sa famille te sa turandoo yaay la Mariam Kamara. Ku nekk bëgg na am doom bu mel ni Thierno Moule Sow. Ne gurdam ma ne waɗi nafoore. Merci beaucoup, wallahi. Maa ngi koy gërëm bu baax bu baax a baax a baax, wallahi sama xol laa ko tibbee te dama ko def gis ko. Waaw, kon nag maa ngi woo mbooloo bi yëpp ak nit ñi di seetaan YouTube, nañu abonné ñëw seet si Thierno Moule Sow. Thierno Moule Sow daal même bu dee ñëw di seetaan fii rek, même boo joxewul dara nga ñëw rek seetaan si, baax na ci yow. Waaw.
Kon nag doyen njëriñ la comme ni mu ko waxee, macha Allah. Yaakaar naa ne ñetti Thierno Moule Sow yi defati na li nga xam ne moom mooy maninam. Ñetti Thierno Moule Sow yi nga xam ne mooy jaay, moo jaar France, di jaar Italie, di jaar Allemagne, di jaar fu nekk partout dans le monde, di dugg Sénégal. Yaakaar naa ne tey ñëwati na Mauritanie rek moo suñu maman bi, macha Allah, nga xam ne comme ni mu ko waxee rek, nee na waa këram yëpp Thierno Moule lañ koy wax. Gis nga ko, ndeysaan.
Yow lii lan la? Yow lan mooy sa problème? Ma ne ko lan la? Mu ne ma yow boo branché ci YouTube, yow kañ nga xam YouTube? Ma ne damaa gis lu jar lo, wallaahi. Te musuma seetaan YouTube. Te sama loxo dama doon dem rek bu mu dal ci. Ma seetaan tuuti, ma ne ah lii garab na. Ma demaat, dama doon dem mariage, ma dem ba ñëwaat continuer film bi. Boobu nag laa ko branché. Waaw, sama doom yi nag di ma daw di daw ba ci kanam nag, bu ñu déggee mayre di seetaan rek ñoom tamit ñuy commencé ñeme. Waaw, léegi nag ñu ne ma yaay bu ñu génn yaay Thierno Moule Sow laabi tati mbi mo wiyani ɗum fof ko Thierno Moule Sow. Ñoom ñëpp loolu la ñuy wax léegi. Waaw, kon nag mu ngi noonu, loolu moo doon sama témoignage ci Thierno Moule Sow, sunu sëriñ. Te na ngeen xam ne du yéen rek yéen a moom Thierno Moule Sow. Ñu bu doon sunu sago Mauritanie lay nekk,
Waaye nag Yàlla moo ñu ko baaxee. Ci saa su ne ñu am mbégte rek, comme ni ma koy wax ci saa su ne, mag ñu baax ñëpp yaakaar naa ne seen ñi ngi Sénégal, te surtout nag ay tooroodo lañ. Moom mu daal di dellu si rek doon li nga xam ne moom mooy tooroodo, nekk li nga xam ne moom mooy mbërodi alpulaar. Kon nag amati nañ ndam ci li nga xam ne moom mooy ñett Thierno Moule yi nga xam ne moom moo wéetoog boroomam. Macha Allah, guddi rey tuur ci li nga xam ne moom mooy rey ci deret xar. Macha Allah, daal ci naan ay café ay guddi guddi di ci ñaan boromam ba Yàlla nangul ko ko bu ñett Thierno Moule Sow yi nga xam ne dafa lëmbee jamono ci saa su ne. Kon nag Thierno Moule Sow ñett yi defati na rek ci kaw ci kanam ci lu baax, defati na rek li nga xam ne moom mooy mëninam ak 166 yi juróom-ñaari Thierno Moule Sow. Macha Allah, yaakaar naa day faj aajo ci saa su ne. Kon doyen, amati nañ mbégte rek ak kontaante suñu mbokk mi jóge ba Mauritanie, te Mauritanie xam ngeen ne ay kilomètres kilomètres la, nga daal di ñëw ba fii jàkkaarloog les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag xam ngeen ne dëgg mooy dëgg. Kon nag jaaraama le mboro di alpulaar Thierno Moule Sow, kun fayakun.
Jërëjëf Ajaratu Ngoone. Kon nag defe naa ne liñ naan nettali ci làmmiñu borom, Mariam Sow la dëkk Nouadhibou. Ba mu xamee sëriñ bi ci image la ko xam, waaye tey la ko gëj doog a gis ci jëmm. Mu am fu mu jaar, am lu mu gis, am lu mu yëg, am fu mu nekkoon tey, mu am fu mu nekk tey actuellement en moins de 5 mois rek. Kon nag sëriñ bi, defe naa ne yow yaa dégg témoignage boobu, koo xam ne nii nee na 5 weer kese, te 5 weer daanaka gàtt na, bariwul. Kon nag 5 weer bu lii yëpp xewee ci moom ak fi mu jaar ci ay jafe-jafe, maanaam suul ñetti bantam, tey mu ñëw ci sa tur, ci sa barke, tey mu gis ci njëriñ boo xam ne ni gis ko woon ay ati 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 at. Kon nag nee na daal mu ngi lay ñaanal te xam ne yow li tubaab bi vous êtes une réalité. Sëriñ bi, kàddu gaangoo.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi. Ñu ngi lay nuyu doyen, macha Allah, di nuyu soxna Ngone, di nuyu aussi soxna Mariam, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, dañuy am sant rek ak gërëm suñu borom, ndax nag lépp Yàlla ak yonente bi la. Comme ni mu ko waxee, defe naa ne mu ngi jógee Nouadhibou, macha Allah. Ñoo ngi nuyu aussi waa Nouadhibou yëpp, vraiment am nañ fa ay taalibe Mauritanie, Nouakchott, Nouadhibou, kay Haydi. Ñoo ngi nuyu ñëpp vraiment, di leen ñaanal jàmm. Bëri naa fa ay taalibe, bëri naa fa ay soppe. Di am kontante bu baax a baax ci turu ñetti Thierno Moule Sow yi nga xamante ne moo ngi ko utiliser ba di ci gis njëriñ vraiment, macha Allah. En même temps aussi, saa yu ñu woowee rek, macha Allah, ñu ñëw wàllu ko. Dèjà wax na fi lu bari sax, defe naa ne lu mu fi wax loolu vraiment, macha Allah, nit ñi yàgg nañ dégg témoignage yi ni mel, macha Allah. Doomu aadama yi partout dans le monde, saa yu ñu jàkkee jaaxle woo ma, ma ñëw jàppale leen, wala jinne yi def déplacement, dérangement, dimbali leen. Loolu nag dañ koy sante Yàlla, ndax Yàlla moo ñu jox xam-xam, jox ñu baatin. Comme ni ma ko waxee, macha Allah, ni ko soxna Ngoone waxee, tur bi, macha Allah, dañ ci wéet ñaan ci suñu borom vraiment, macha Allah. Daan jël ay Nescafé di ko dagg, di ko naan lu toll ni ay juróomi café, vraiment bañ a nelaw, fanaanoo xoole ba Yàlla nangul ñu tur bi am ci liste jaabul. Comme ni ma ko waxee, taalibe yi ma xamante ne dañu maa sori bëgg ma, saa yu ñu ma woowee ci tur bi, ci kàttan suñu borom dinañ leen uyu. Kon nag tur boobu lay dëggal aussi, macha Allah, gis na ci njëriñ ak résultat saa su ne nag, macha Allah. Parfois booy seetaan Thierno Moule wala ngay wax, gars yi dañuy faral di ree ak yooyu, dañoo xamul, waaye bu ñu xamoon du ñu ree, ndax nag tur bi nga xamante ne boo jàqee mu jàppale la, soo amee jafe-jafe mu dimbali la. Defe naa ne tur boobu noonu tur bu màgg la, tur la bi nga xamante ne njëriñ kese la. Te dégg nga nee na njabootam yi aussi daawuñu woon gëm, waaye à la fin mujj nañ gëm, macha Allah. Kon nag loolu sant suñu borom la. Bu demee ba ay nit, macha Allah, gëmuñu woon, ñu dem ba mujj gëm. Bëri na ñi koy wax, même am na léegi ku nekk salle VIP, moom it bitim réew la newoon, nee na ma: "Sëriñ bi, maa ngi jéggalu de, waaye musuma la woon gëm, mais li nga ma defal lu rëy la. Waaw, saa yu ma jàqee nga dimbali ma. Dama nekkoon ci ay yoon bu dëng, nekk ci yoon bu doy waar, macha Allah, daaw ma jaamu suñu borom, waaye ba ñu xamante vraiment, macha Allah, yaa ngi may jëriñ bu baax a baax." Kon nag loolu sant Yàlla la. Saa yu nit ki réeree rek, macha Allah, Ci sa barke nga dindiwaat ko, ci sa barke nga jàppalewaat ko. Kon loolu xam nga ne loolu sant Yàlla la. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di xamal ne ñi nga xamante ne saa su ne ñu waxee tur bi ak yooyu ñu ree wala ñu kii, dañoo xamul, waaye bu ñu xamoon, macha Allah, loolu macha Allah matul ree, macha Allah, ndax njëriñ kese moo ci nekk ak barke. Njëriñ ak barke nag, macha Allah, boo ko xamul, saa su ne rek da nga ciy def ndànk. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal ñëpp. Defe naa ne moom mu ngi jóge ba Mauritanie, te c'est pas la première fois nit jóge Mauritanie ñëw fii def témoignage. Am nañ ay taalibe nekk Mauritanie, ñenn ñi nga xamante ne sama tur la ñu taxawele ay bitik. Defe naa ne ñu ngi ci association bi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ci barki Thierno Moule Sow la ñu defaroo. Kon nag sant suñu borom rek, julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal ñëpp jàmm. Macha Allah, kontaan ak mbégte la ñu am, doyen Soxna Ngoone, macha Allah, di kontaan ci moom bu baax aussi, macha Allah, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, waaw.
Kon nag waaw, warga bi jox ko ko ndeysaan, waaw, mooy sëriñ bi mu ko indil. Lii ay warga la, paquet warga yu mag yi, ndeysaan, moom la ko indil nii. Waaw, jëkkati ko nga jox ko ko, remise symbolique. Waaw, teraanga du tuuti, teraanga du tuuti, sëriñ bi mu ngoog moo ko ko jox ndeysaan. Voilà, jërëjëf, jërëjëf Marème, jërëjëf, jërëjëf Sow, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Mariam. Xanaa kañ di la biral rek ne gis nga lii nga ko jox nii, xeebu ko de, parce que sëriñ bi lu nekk lañ ko fi jox, lu ne lañ koy indil. Moom nag dërëm ak milliard la yemale. Kon nag loolu moom defe naa ne duñ ko indil mukk loo xam ne moom denc ko wala bàyyiwu ko kër ga. Waaye nag comme ni nga wax rek, teraanga moom du tuuti, te lii nga ko jox moog milliards yi ñu ko jox moom la yemale. Kon nag du sax li nga ko jox, mais façon bi nga ko ko joxee moom moo tax sëriñ bi kontaan ci. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla yow tamit. Vraiment mbokk téléspectateurs yi, dégg ngeen vraiment témoignage bi soxna Mariam Sow mii wax. Nee na nag li ko gën a neex moom turandoo yaayu sëriñ bi la, Mariam la tudd, ba pare mu bokk ak moom sant ci Sow bi, jëkk Nouadhibou, vraiment bokk mu bokk ak moom maam. Defe naa ne loolu moom vraiment waa Koli Tengala, ndeysaan, nii maa Tengala, wax nga dëgg. Voilà, kon nag vraiment kàddu yi rafet na trop. Mu jógee Nouadhibou, vraiment tey diir bi gàtt na trop, wax nañ ko léegi, 5 weer dong la xam sëriñ bi, waaye gis ci ay kéemtaan, gis ci ay kiraama, gis ci ay njëriñ. Waaw, loolu moom defe naa ne lu am la. Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag téléspectateurs yi, loolu lañ leen indiloon ci témoignage bi soxna Mariam Sow jógee Nouadhibou mu indi woon sëriñ bi. Ñu ngi leen jox rendez-vous léegi léegi rek ci yeneen ay événements yu am fii en direct sur la TMS TV ci cabinet El Hadj docteur Thierno Moule Sow. À tout à l'heure.